Marabout, merci Chérif. Alors li Chérif waxtaane léegi, yéen kaay yu bëri, Faty Dia, ñëw nañ ci tey ji ci suba ji ba def ko ci seeni xët. Quotidien par exemple xëyee na ak rapport protection civile boobule jëm ci 2014. Alors joxe na ay chiffres yoo xamee ni tubaab nee na dafa alarmant.
Waaw, chiffres yoo xamante ni des chiffres qui font droit dans le dos, muy ay nit yoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci ay accident ak yu ni mel. Lim ba, Pape Cheikh, toll ci 578 bu mu soxal accident yi. Ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo faatu ci dënn, seen lim ñu xayma ko ci 19. Géej gi itam jël na lu bëri, maanaam 100 nit ak 88, muy rapport boo xamante ni, Pape Cheikh, bi ñu xëyee yéen kaay yëpp waxtaane nañu ko, nañu ko junjee woon. Le Quotidien itam dellu si waat ci.
Ba léegi ci wàllu xibaar ak yéen kaay yeeg seeni titre tey jii ci suba gi. Alors Grand Place xëyee na ak itam coow li am ba léegi rek ci ni ñuy joxe seeni xalaat ñoom kilifa yi jëm ci sortie bu Maître Wade. Alors Serigne Mbaye di basta.
Waaw, Serigne Mbaye Sy nee na doy na. Loolu la ñu gis ci yéenekaay bi di Grand Place. Serigne Mbaye Sy moo nekk noonu xët bu njëkk ji yéenekaay bi. Loolu nag mu ngi soxal ni nga ko waxee, Pape Cheikh, kàddu yi Abdoulaye Wade. Ñu ne ay kàddu yu ñagas la yu mu jël teg ko ci ndoddu ki fi nekk njiitu réew bu Sénégal. Moom kilifa diine bi, li mu gis moom mooy xiiroo bi ak ŋaayo bi war na fa yem.
Yéenekaay bi di Libération itam loolee la xëyee ak li mu wax ci kii di premier ministre bu Sénégal. Ñu ne John Fizi Wade. Ci point de titre yi itam ñu ngi bind Abdoulaye Daouda Diallo wax na, nee na Wade c'est un vieux qui s'est perdu.
Waaw, Libération dellu si waat ci kàddu yu maître Abdoulaye Wade. Mu mel ni, Pape Cheikh, pënd bi wureegul ci coow li. Gis nañu njiitu jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne mu dal ci kaw Abdoulaye Wade. Beneen jëwriñam moom nag nee na Abdoulaye Wade, Abdoulaye Daouda Diallo mag la moo xam ne dafa réer. Loolu moo nekk ci xëtu Libération.
Libération. Direct Info itam xëyee na ba tey ci jàngat boo xamee ni wala gëstu bu mu amal ci li mu tuddee lan rek a tax Wade fait peur. Ah, pourquoi Wade fait peur? Loolu la def ci xëtam bu njëkk.
Direct Info xëy samp ab laaj: lan moo tax Abdoulaye Wade indi ragal, wala sax lan moo tax ñu ragal ko? Lu ci mën a am, gëstu la boo xam ne Direct Info def na ko. Li ko wundu nag, Pape Cheikh, moom mooy coowal wax yi Abdoulaye Wade yëkkati coow lu rëy ci Sénégal. Direct Info li mu gis daal mooy dañoo xaw a ragal daal ci mbir mi.
Ñuy wax ci polémique bi nga xamee ni moo jëm ci diggante maître Doudou Ndoye ak kii di ministre de la justice di maître Sidiki Kaba. Alors Walfadjri xëy na ci tey ci xëtam mu ngi def ni polémique autour de la suppression de la CREI, Doudou Ndoye secoue la République, Sidiki Kaba appelé à la rescousse.
Waaw, Walfadjri niñ ko gisee, ñu gis ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ak yoon, Sidiki Kaba, di tontu maître Doudou Ndoye ci li mu wax ne CREI di ëttu attekaay boobu di dabu alal ji ñëpp bokk. Tey atte Karim Wade ne kër ëttu attekaay la boo xam ne amatul, maanaam dañu ko supprimer, te it moom bokk na ci ñi amal li ni mel. Lu ci mën a am, maître Sidiki Kaba mi ngi ciy indi ay leeral, waaye nag mbir mi lu tax ñu jar koo topp, moom maître Doudou Ndoye fas yéene na ci ay kàddu yu mu yëkkati ci yéenekaay bi, waxaat ci bisu tey bi dañ xam lépp fan lay mujjee, Pape Cheikh.
Khalifa Sall menace la ci campagne bi ñuy waaj. Loolee ñu ngi ko xam ci xëtu yéenekaay bi di Réew Mi. Naka la APR fas yéene enrayé menace Khalifa Sall? Loolu la def ci xëtam bu njëkk.
Waaw, Réew Mi ñëw ci maire bu Ndakaaru Khalifa Sall. La mu gis nag moom mooy élection palub njiitu réew atum 2017, moom Khalifa Sall menace lañ ci nguurug Sénégal. Ànd lan moo tax mu wax ko, fan la sukkandiku, di ay laaj yoo xam ne bu leen bëggee tontu li da ngeen di jënd yéenekaay bi di Réew Mi.
Ñu wax ci wàllu emprunt obligatoire bu mairie bu Dakar, ñu def ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien: le PS déclare la guerre à Amadou Ba.
Waaw, emprunt obligataire yi nag fan yii yëpp ñu ngi koy wax, muy nag coow loo xamante ni dox na diggante ki yor koppar yi nguur gi di Amadou Ba ak ki nga xam ne moom mooy maire bu Ndakaaru ak koppar ya waroon na jëm ca mairie ba. Li ñu gis moom mooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo bokk ak ki nga xam ne moom mooy maire bu Ndakaaru, maanaam Parti socialiste. Ñi ngi dànkaafu jëwriñ bi ñu dénk wàllum koppar di Amadou Ba.
Voilà, mercredi passé ba tey emprunt obligatoire laay wax, waaye du loolu, emprunt Obligataire, voilà, ah, pour ñi jàpp ñi li ma wax noonu la, du noonu de.
obligataire. Emprunt obligataire.
Waaw, te dégg ma benn xale corrigé ma te ay bic vert ma encadré, enroulé, je suis enroulé, encadré de bic vert.
Mais on dit emprunt obligataire ci coow loolu am ca mairie bu Dakar. Alors yaa ngi fàttaliku colonel Alioune Ndao. Dégg naa commencé waat na liggéey ginnaaw coow la amoon ci livre ba mu bindoon ak ya mu waxoon na mu wulee woon ñaay réew mi. Alors yéenekaay bi di Enquête moo xëy di nu ko xamal.
Dippee ko pour l'honneur de la gendarmerie, colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Pape Cheikh, ni nga ko waxee, livre am boobu indi woon coow lu rëy. Li ñu gis nag moom mooy colonel dellusiwaat na ca xalima ga. Moom sax coow li rëyoon na rëy goo xam ne woowoon nañ ko ngir déglu ko lu toll ci weer. Lu ci mën a am itam, yéenekaay bi di Enquête moom moo def bile enquête.
Voilà, mu ngoog. Donc colonel Ndao reprend du service. Loolu moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Enquête. Populaire xëy si xak waxtaan ak ki nga xamee ni moo jiite Forum civil. Bëri na ci ay ponk yoo xamee ni waxtaane nañu ko jëm ci maître Wade, Karim, Macky, enrichissement illicite ak yeneen i mbir. Moom nag nee na li mu comprendrewul bëriwul. Moo tax Populaire def ci xëtam ni le boss du Forum civil se lâche.
Waaw, boss bu Forum civil seq na waxtaan ak yéenekaay bi di Le Populaire. Moom nag wax na ci lu jëm, niñ ko waxee ci kàddu maître Abdoulaye Wade, ñu bëri ne dérapage la. Wax na ci lu jëm ci mbirum Karim Wade, mooy ay ponk yoo xamante ne si bu leen jëndee yéenekaay bi itam di ngeen ko ci gis, ay ponk yoo xam ne, Pape Cheikh, dafa soxal actualité, lenn li di politique, lenn li itam soxal wàllu société.
Soleil moom xëyee na ak programme bi ñu tuddee lancement de la campagne bi ñu tuddee campagne consommé local ca Guédiawaye. Lim na koppar boo xamee ni mu ngi toll ci 16 milliards pour li ñu tuddee sécurité alimentaire. Premier ministre fa la nekkoon. Loolee Le Soleil xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Le Soleil dellu si ci loolu ñu naan bay dunde wala sax consommer local. Lu ci mën a am, liñ ci wax di ay koppar yoo xam ne ni nga ko waxee toll na ci 16 milliards. Ñu fas yéene ko cee dugal xeex li ñu bëgg nag, maanaam lekk ba suur, waaye itam lépp li nga xam ne dañ koy jëfandikoo di ay meññeef yoo xam ne dañ ko bayee wala ñu defaree ko fii ci sunum réew, Pape Cheikh.
Ci wàllu tàggat yaram, yéen kaay bii di Stade xëyee nag match boo xamee ni ñu bëri nga koy xaar tey ji ci ngoon 19h45 ci diggante Roma ak Juve. Alors loolu choc la, duñ ci sori, xanaa ñu bàyyi rek malal bu nu ko seetaanalee tey ci ngoon dina ci ñëw certainement fileek mercredi. Donc match bi ca kanam lay doon. Loolu la yéen kaay bi di Stade xëyee tey ci xëtam bu njëkk. L'Observateur moom dafa yeewu ak ñaawteef goo xamee ni daanaka film horreur la bu am ca Casamance, duñ ci sori.